يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأخلاق.
Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak télévision Futurs Médias en direct fii ci Touba Mbacké. Seen émission Yeewu Leen la ñu nekk ak yéen boobu ak léegi 7 heures ak léegi, di am mbégte di ci ànd ak yéen saa su ne ci àjjuma ji ci kattanu borom bi mu yemook jamonoy bis bu am solo ñu ne ci waajal gi màggal ak Touba Mbacké, Maam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Cantaane gi benn la, ñu santale ko borom bi. Moo tax mbokk yëpp a ngi ci yoon wi, ñee ngi ci waajal gi. Yàlla yàlla def ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Mu yemoo ki tey jamonoy ndam ak groupe Futurs Médias, Abdou Aziz yaa Oustaz ak Soxna Faty Dieng ci plateau bi. Groupe Futurs Médias muy rajo bi, télévision bi, yéenekaay bi jëlati pe ci sondage yi. Loolu foog naa ni dafay rek dolli njàmbaar gi. Félicité ci tout le monde, en commençant par le président directeur général Youssou Ndour, le directeur général Mamadou Ibra Kane, Birane ak tout le monde, n'est-ce pas? Di ñaan yàlla rek mu sax ngeen yokk njàmbaar gi nag bañ a nelaw, n'est-ce pas? Off. Soxna Faty, maa ngi lay ziar, di rafet lu baax sa teewaay fii ci plateau bi, di la gërëm ndax nit bu defee lu baax dañ koy fësal. Ba ñëwee ba léegi daal, soxna Faty ak njabootam moom bàyyiwul nu tumranke Aziz, ginaar yeeg laaf yi, ginaar yeeg, macha Allah. Bu yeboo njaga sumi ma. Soxna Faty, ñu ngi lay ziar. Dédicace boobu maa ko baaxee kër gi, waa kër gi.
Yaa ko baaxee waa kër gi. Bu ngoog Ajasan, dégg nañ ko, di la fay, di nuyu tonton Abdoul Aziz Mbaye ak oustaz Pape Hann, téléspectateur yu télévision Futurs Médias, rawatina ñi yeewoo ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ni nga ko waxee, tey jii fii la ñuy defee seen matinale Yeewu Leen.
Jërëjëf. Li ngay yeggee mbokk yi, rubrique la bu ñu tuddee jikko yi. Jikko yi tey di ñëw ci wàllu firange, jalousie, firange ci biir couple, maanaam ci biir néegu sëy. Xam naa Aziz na ci joxe xalaatam ci kanam. Yaa oustaz Papa Hann, nuruwuñ ma ñu fiir, mais dinañ ci ñëw ci kanam. Yow, lan nga baaxee mbokk yi ak ñi nga xamante ni ñoom lañ waxtaanal?
Waaw Ajasan, ku nekk xam na ne nag Touba dëkk bu mag la, te itam li nga xam ne moom mooy polygamie lu fi am solo la, maanaam lu jëm ci wàllum kujje ak lu ni mel. Amuñu nag chiffres yi, mais xam nañ ne bu baax a baax fii loolu bëri na fi lool. Moo tax ñu tàllal sunu micro yenn ci soxna yi. Ñoom nag am na lu ñu wax ci fiiraange ci biir sëy. Am na ñoo xam ne nee ñu bu fekkee ne ku jigéen ki moom baaxul ci moom, ku góor ki itam léeg-léeg du ñàkk nag mu xaw a fiir. Lu ci mën a am, dañuy seetaan élément bi ànd ci ak Pape Fara ñi ngi Demba Ndaw dellu si waat ci plateau bi.
Lool kay moom baaxul moom, jëkkër ak jabar, ndax góor moom dañ ko war a bokk. Góor ba ko yàlla bind nekkutoon pour kenn rek, góor moom dañ ko war a bokk. Waaye man sa loolu man dama koo xamul, ndax man damaa tàmm man kujje. Man ba ma juddoo man ba tey ak sama yaay ci kujje moom di ci dañ ne, ndax góor moom dañ koo war a bokk daal. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fekk la ci sa borom kër, yow fiireetoo leen, ñoom itam nag ñu dikk nag bëgg laa fiire, bëgg laa tàggale góor gi. Te ba pare nag yow mi jiitu ci kër gi nag ba jur fi sa njaboot doo ko nangu. Te am na jigéen ñoo xam ne góor moom jaral na leen lu ne.
Fiiraange gënul daal ci doomu aadama. Xëj na nag yàlla suñu borom am na lu mu bind, mais ñun jigéen ñi dañoo war a def ndànk, ndax sëy moom bokk wërsëg rek la. Kon nag am na yu bari yoo xamante ni buñ ko dee dund dañu war a xoolaat suñu bopp bu baax. Waaw, day féewale njaboot bu baax a baax, ndax it nag njaboot bu ñu yàlla boolee dañu war a ànd mànkoo def benn. Mais suñu demee ba kii jaar fii, kii jaar fii, vraiment ñun loolu gënaluñu. Góor gu fiir moom am na droit ci loolu. Waaw, ci soxnaam am na ci droit, ndax góor bu bëggee rek dafa war a fiir. Waaw, te góor moom ni muy fiiree moo gën jigéen bu fiir.
Mu jaaxal ma torop, ndax xale yi royuñu seeni yaay, royuñu seeni maam. Fiiraange gu metti jëye rek lay indi, du mës a indi lu baax. Ndax boo xësee ba fiir, bu duggee ci biir kër gi di nga xalaat lu ne. Te ñaar ñuy wujje te bokkuñu famille, seen kujje day metti. Lan moo tax muy metti? Kii day am càmmiñ mu di ko may, kii amul càmmiñ kenn du ko may. Bu ko defee ki am càmmiñ ñu di ko may, bu ko xëllantoo rek te expliqué wu ko, te bu jubóowul ak moom du ko mën a expliqué, du ko mën a xamal dara, daka naan lu mu ko jox rek jëkkëram a ko jox.
Voilà, élément baa ngi noonu Fati, xalaatu ñenn ci ñi nu waxtaanal fii Touba ci wàllu firange.
Waaw, ci wàllu firange ak soxna yi ni ñu ko waxee, ku nekk am nga ci nag sa gis-gis, mais li ñu wax rek moom mooy axe bi ñu ko jëlee moom mooy firange ci biir néegu sëy. Tey li ñu gis El Hadj Assane, jigéen ñi wax ko, am na ñoo xam ne d'accord nañ à 100% ou 200% ci polygamie, mais am na ñoo xamante ni si El Hadj seen xol moo leen mayul wujjee, wala seen xol moo leen mayul ñu dëkk ci kër 20 ans, 30 ans, moo xam durée ba ñu fa def, ñu xëy ibbi beneen néeg gis fa beneen soxna.
Am na ñoo xamante ne si loolu peut-être ñoom loolu la ñu xamul. Lu ci mën a am moom, suñu yaay yi ñu tàllal suñu micro, li ñu wax moom ñooy kujje lu war a normal la. Te itam ci biir kujje ñoom jàpp nañu ne fiiraange amu fa place. Mais itam ku nekk xam na ne Touba itam ville bu particulière la, gis nañ polygamie bi am na fi solo. Lu jëm nag ci wàllu immigration itam naka noonu. Bokk na ci ville yi Sénégal yi nga xam ne ñu ëpp ay moodu moodu. Leneen li nga xam ne moom lañ nemmeeku mooy da ngay gis koo xam ne day yor ñaari soxna wala ñett, bu yóbboo kenn ki fële, am na ñoo xam ne dañuy des fii. Léegi ñoom kujje gi fan lañ koy gën a mën a sentir mooy su fekkee seen wujj mi ngi ñëw. Ñu wëgg a préparer màggal. Am na ñoo xam ne dañu dugg ci lu ñu mënul, sànnente traag yi, yooyu yëpp ci biir. Donc mu nekk ay aspect yoo xamante ne si yëpp dañ koy nemmeeku ci fi nga xamante ne si mooy fii la ñu toog, El Hadj.
Maintenant ñu bari aussi boo gisee wujje gi di gën a bari, góor ñi ñoo dul yemale. Góor ñi ci seen bopp ñoo doy waar daal.
Waaw, am na Ñoom Aziz ak tonton Aziz ak
ñoom Aziz. Non, Oustaz du ma ko tudd, xam nga ci boobu.
Waaw El Hadj, nag loolu tamit lu am solo la, parce que itam niñ ko waxee, ñoom ñëpp xam nañ li dina wax nag ci yore soxna ak yamale bi. Mais li ñuy nemmeeku tamit du ñëpp. Am na góor ñoo xamante ne macha Allah dañuy tëdd tëraayu ndey ji seex, mais am na ñoo xam ne malheureusement duñu ko defee noonu. Dañuy xool ki nga xam ne moom lañ gën a bëgg wala ki nga xam ne moom moo ëpp wërsëg. Lu ci mën a am tamit conséquences yaa ngi nii, El Hadj Assane, chaque jour ñu gis fi wujj bu sotti moromam diwlin bu tàng. Léegi chaque jour ñu gis procès yi, boo demee ci ëttu àttekaay yi da nga fay gis ay wujju yoo xamante ne dañuy defante yu ñaaw. Te yooyu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la, parce que yéen a bokk njaboot gi, te doomu bàyyi gisuma lu ko gën a fort. Boo leen demee ci kanam, séquelles yi day des, conséquences yi day des, te mën naa indi ay jafe-jafe.
Maintenant xam nga aaw bi même bu fekkee dem na ba magal mënut a dem immigré ji liggéey, nga yóbbu ñaareel ba. Waaye bu mu la teree wekk aaw bi ki nga xam ne moo la jik ba ngay mën a yóbbu keneen.
Effectivement, ki nga xam ne comme ni ñu koy waxee, ki nga xam ne bi ngay doo bi dara dul dara yéen a ànd. Kon tey boo demee ba dara nekk dara nga am leneen, war nga koo mën a gestu. Mais itam El Hadj, am na ñoo xamante ne si duñu yóbbu seen ñaareel. Dañuy yóbbu seen aaw bàyyi fi seen ñaareel. Wala ñu koy def ayanto, bu ñu ñëwee at bi toog, at bi si topp keneen ñëw. Ku nekk yaa xam ni nga koy organiser, parce que ku nekk yaa xam ni nga yoree sa kër. Mais bàyyi xel bu baax a baax ci yemale gi li nga wax lu am solo la, dina wàññi bu baax a baax jafe-jafe yi.
Dëgg la, kilifa daal da ngay mat sa place, wax dëgg yàlla, waaye kilifa goo xam ne yow sa bopp yaay tas sa kër doy na waar. Abdou Aziz, ci wàllu commentaire foofu rek.
Waaw El Hadj Assane, xam nga dañoo nekk ci dëkk boo xam ni dafa am particularité. Xam nga El Hadj Assane, fiiraange bëgg gu ëpp la wala ñàkk sago. Mag ñi dinañ koy wax. Mais fii boo fi ñëwee ci Touba gi ñu nekk, boo fi fiiree léeg-léegi da ngay am problème, ndax fii ni ñu jëlee soxna bokkul ak ni ñu jëlee soxna feneen. Ki nga xam ne tey jii da ngay xëy suba ñu may ko soxna, magam ni ko jox naa la diw, wala sëriñam jox ko diw, loolu bokkul ak lu jigéen ji fiir fiir dina am lu mu dëxëñaale. Li dina ci téene, dina ci bàyyi xel ci ñaar, na ci bàyyi xel ni moom sëriñ bi d'abord bu ëllëgee bu jaaxlee ca moom lay dem, ñaareel bi des moom la yaakaar tey ak ëllëg. Kon fii ku jigi dafay am, mais ku jigi du fës comme ni mu yenn fësee yenn yi. Léeg-léeg nag mu am ak loo sant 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 wu mag wi. Léeg-léeg ngay jigéen, sëñ bi ñu jox ko geneen soxna feneen, du nga fuddu jikko ji génn et tout ça, loolu da ci am. Mais li ci mën a am, El Hadj Assane, mooy góor dafa war a am benn position buy permettre jabaram xelam dal. Parce que nit ki lu mu umpale rek mu nekk lu nekk kumpa ci moom rek indi jafe-jafe. Ñàkk communication bi ñuy wax ci couple na tax fiiraange gi yokk.
Dëgg la.
Am na loo xam ne dooni dama ko fi indi, mënal naa ko ko, naa ko def lu ma neex, loolu jaaduwul. Parce que kooku bokkul ci li nga xam moom moo defoo ko nawle. Kon jàpp sa jabar ci biir kër gi, dugal ko ci kër gu baax, am naa lu ne lu ma neex def ko, ku ko wax def nga loo xam ni jaaduwul. Loolu la neex def mooy sàmmoog li la yàlla wax ci moom, mais ñaar bi des di waxtaan ak moom. Sëñ Adi Touré def ni da nga koy muñal, muñal ko, fellal yey jox ko mu yey, sa xol ak xolam déggoo.
Est-ce que
Mooy communication bi nga xam dañ ko bëgg ci diggante. Jigéen nag moom lépp loo xam ni góor guy dox guddee àll mën naa indi fiiraange. Góor gu dul wax dëgg mën naa indi fiiraange. Góor gu jeng ba mu ëpp ba am mbagam benn ba weng mën naa am. Koo xam ne buy wuy portable dugg ci douche wala mu génn ca mbedd ma wala mu ni maa ngi lay woowaat, je te rappelle. Yooyu yëpp ay façon la yoo xam ne boo ko expliqué wul ak toog ci jàng firi.
Douche ba de Aziz Damay ragal nga perte réseau.
nit ñi dama laa bëgg.
Dugg ca douche ba far perte réseau.
Perte réseau. Wala léeg-léeg it nga def ko jigéen ji di la déglu. Léeg-léeg nga dugg ci douche bi sangu, sa téléphone sonné, jigéen ji dañ kumpa jël ko, allo, kookan la, xool numéro bi woo ko. Yooyu yëpp ay xeet yi fiiraange moo ko El Hadj Assane jël portable daw génn ci ëtt ba moom képp ku koy def yaa ngi ciy détail.
Dëgg la.
Doo ko mën a expliquer, oustaz Pape.
Waaw oustaz Pape.
Alaaji Asan, réew mi, sunu jigéenu réew mi, dañu leen a jàngalul diine. Lenn ci jigéen ñi.
Gis nga diine boo ko jàngee di nga xam ni alxayri Yàlla tudd na ko démb. Sa borom kër. Allahu akbar.
Non, Aziz dafay rey di nag parce que vraiment ay je te rappelle ak dugg ci douche di woote kooku nag vraiment yaa suscité
sa borom kër bu fekkee Yàlla namm na ci moom ñeenti alxayri mbaa 15 alxayri, ñëpp dana sëy ak ñoom. Mënul ñàkk, moo xam day nekk ak ñii tàqalikook ñee, nekk ak ñii tàqalikook ñee. Wax nañu ni mu tasay yi wax nañu ni Yàlla bi mu bindee ru arwaax yépp teg leen, jigéen ñi nga xam ne dañuy am borom kër ak góor ñi dañuy yëkkati ku bëgg. Bu fekkee benn góor yëkkati na, yow ci góor googu rek nga yem.
Est-ce que
Bu fekkee 10 góor yëkkati nañu, yow di nga am 10 jëkkër ci sa dund. Bu fekkee ba Yàlla ne ku bëgg kenn yëkkatiwul, mooy ñi nga xam ne dinañ dund sans te duñu mës a am, duñu mës a dégg alxayri. Am na jigéen ñoo xam ne nekk nañu meer tey, nekk màgget, mësuñoo dégg alxayri. Dogalu borom bi subhanahu wa taala la. Léegi nag jigéen bu gëmee Yàlla, xam ni Yàlla mooy dogal, xam ni alxayri Yàlla tracé na ko démb. Sa borom kër bii kat takk la ci farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad, te cofeel ak mbëggeel ak ngor lal ko ba mu takk la, Yàlla dénk ko ko, jarul ngay fiir. Ndax bu Yàlla nee, bu Yàlla tracé nit, Yàlla def na ci moom 10 alxayri, dina am 10 soxna. Bu fekkee Yàlla ñaari alxayri, dina am ñaar. Bu fekkee ñett, dina am ñett. Bu fekkee ñeent, dina am ñeent.
Mais yow sax dafay fekk jigéen bi ñu tàggat ko ci diineem. Mu daal di ko Voilà, nga xam dina xam ne lépp dogalu borom bi la.
Lii laa loolu laa lay wax. Moo tax ma ni la Xam nga bu njëkk mag ñi dañ daan teg seen njaboot gépp ci digg, ci ëtt bi, toog ci digg bi di waxtaan ak ñoom diine, di waxtaan ak ñoom diine, fekk seen yaay fiiruñu. Mag ñi dañ daan yor ñeent ci biir kër gi, boole ko fit ak fulla ak ngor, waaye di wax seen soxna dëgg. Bu ko defee nag seeni njaboot bu ñu màggee ca loola, ku leen bëgg dañ naan la man kat fiiru ma ndax sama yaay da doon wujje. Yàgg nga ko dégg.
Dëgg la.
Sama yaay da doon wujje, sama maam da doon wujje, waaye yow siis ak mbon weesuwul nga ñëw ci kër gi ne man dong. Am na ñoo xam ne nag yóbbu nañ seen xelu jëkkër, seen fitu jëkkër. Ba billaahi am na ci góor ñoo xam ne bu ñu gisee jigéen sax dañuy defe ni góor la. Waaw, waa ji dafa takk soxna, ñëw ci soxnaam, ñëw ci jabaram, sa soxna da nga koy yëgal ne ko sama ñoom ndijaay yilif ma rek warul tax ñu def lu ma bëggul. Mun ko ndijaay ci lan mu ko bokk ak sama yaay ndey ak baay warul tax ñu def lu ma bëggul.
Ba tey waxul liñ ko def loo.
Jabar ji ne ko waa ndijaay lan la? Xam nga kilifa yi da nga leen di jox cër, jox leen cër ba lu ñu def noonu la rek, dañuy jékki-jékki rek woo la di la yëgal. Mun ko waa ndijaay lan la, waxal wax ji.
Dina ko wax de.
Gis nga sama nijaay billahi tooñ na ba tey it na yëg ni tooñ na ma.
Kenn tooñu ko.
Ndaw si ne ko waa ndijaay lan la? May wax ñu naan ay waay yow.
May nañ ma jabar.
Ay may nañ ma soxna. Ndaw si fiiraange moom fiir na fiir goo xam ne jëkkër ñamewu ko. Mais mboto maa ngi toog, liir baa ngi toog, mu jaawal liir beeg mboto mi.
Déet waay.
Boot mboto mi Noppi sa bàyyi daa takk ñaareel.
Boot mbote ba dem ak moom. Kooku dëgg fiir nag.
Ah, am na fiiraange yoo xam ne nag Alaaji Asan feebar la. Feebar ak ñàkk xam sa bopp ak ñàkk bëgg sa bopp. Sa borom kër bu amee ñeent, yow mënal sa bopp rek. Ba waa ji fu mu dem xelam nekk ci yow.
Dëgg la. Fati, noonu nga ko gisee avec philosophie yow, ndax jigéen bi laa interpellé ci wàll woowu, est-ce que manees na fexe ba jigéen ñi ak philosophie jël vraiment la polygamie, xam ne lu war julit la ci nit ki, boo dee julit aussi bu la neexee nga dem ba ñeent?
El Hadj Assane, li nga wax dëgg la, ku neex nga dem ba ñeent, mais itam lu Oustaz Pape Hann wax, man benn côté ànd naa ci. Pourquoi? Parce que tout simplement am na mariage yoo xamante ne si ñoom bi ñuy sëy dañuy def polygamie limitée à 3, limitée à 4. Mu leer la ne kii nga xam ne moom nga sëyal dafa signé woon bi ngeen demee si seen certificat de mariage ni am na droit takk ñett. Nga nangu ko ci sëy ket ndorteel ba mu dem 5 ans, 10 ans après mu takk jabar, nga ne ko du fi amee. Je pense que yow bi nga xamee ni mënuloo wujje, sa xol mayu la nga wujjee, lan moo tax nga nangu signé polygamie ba pare?
Ca jël benn waroo ko nangu.
Et puis tamit droit li muy wax lu am solo la. Bu fekkee ne yow par exemple waxooloo ni monogamie nga signé itam, ça veut dire que yaa ngi ci polygamie. Donc bu boo ko nangoo ca ndorteel ga, El Hadj Assane, yaakaar naa ni bu leen ñëwee 5 ans, 10 ans après, foog naa loo war a mën a muñ la. Et puis itam leneen li may souligner moom mooy yaa ngi ci kër gi, yaa ngi gérer sa ménage, amaana yaa ngi am sa liggéey, waaye yaa ngi nekk sa yeneen activité. Mais lan moo tax bu beneen jigéen ñëwee nga bàyyi loolu yëpp di fëtt fëtt, na ma Yàlla baal ci wax ji, yanu àdduna bi da ngay dem ba mujj yàgg mbir mi da lay soof. Je pense que ni ku nekk yaa war a xam ni ngay organiser sa dund. Polygamie noo koy dundee yaa koy xam, mais nag bu fekkee da nga koo nangu ca njalbeen ga, ñëw ba ca ndoxteel la nga ñëw ba ci njalbeen gi ngay du fi amee, yaakaar naa loolu itam yeblu sa bopp mënu ko passé.
Assumer.
Léeg-léeg jigéen ñenn ñi ne ñoom boo gisee ñu ragal polygamie du sax bokk góor gi, waaye sëriñtu gi ci biir, liggéeyante gi, pexelente gi, loolu la ñu ragal.
Waaw, mystique bi la ñuy wax, ndaxte am na ñoo xamante ne si comme ni ñu koy waxee dañ naan dañuy defante. Donc defante boobu duñ ko bàyyi ci benn aspect, dañuy commencé ci solu bi, commencé ci ay gaaruwaal, te yooyu El Hadj Assane foog naa ni moo gën a metti ci dëkk. Dëkk ak koo jubóowul dara gënu ko metti si àdduna.
Dëgg la.
Tongoo ak koo dëkkal dara gënu ko metti si àdduna, parce que foo toll sa fit bi du toog. Yaa ngi xalaat yàlla boo am ay gano yu ndaw nga bàyyi leen fa wala nga bàyyi fa sa kër, yaa ngi xalaat tout le temps ñu sànni la ay affaire ci biir. Donc je pense que wàkkeerlu si yàlla ni ñu koy waxee, gëm itam yàlla, bàyyi lépp ci loxoom moo gën, ndaxte mystique bi itam ni ñu koy waxee, man sëriñu tarayaaxe dama yaakaar ne bu ñu xamoon dara seen bopp la ñuy doore.
Maa la ko wax. Jërëjëf soxna Fati. Waaye nag ñu ngi wax fiiraange jëmale ci jigéen ñi, waaye góor ñu fiir ñi nag, Aziz.
Waaw, mais El Hadj Assane,
léeg-léeg nga gis màgget mu fiir moo xam ni mu leeral kii ba muy nekk ndaw doxaankat bu mag la woon.
Waaw, mais El Hadj Assane, gis nga góor gu fiir, addinaam du yomb, parce que góor gu fiir lu ne lay seetlu, dina ubbi armoire, dinay xooli photo. Yàlla boo génn ya dina xooli téléphone. Am na message yoo xam bu la juumee te El Hadj Assane lu ne mën naa.
Te tubaab bi nee na ki cherche trouve.
Ki cherche, El Hadj Assane mën na laa yónnee benn message boo xam ni yónnee wul la ko, yow danoo juum.
Dañoo juum, dafay am.
Bala ngay expliquer ba ñu lay gëm, àddina dina tukki. Am na góor ñoo xam ne dañuy xeeñc sax parfum bi ngay xeeñ.
Est-ce que
am na góor ñoo xam ni booy wax dañ koy dégg. Am na ñoo xam ne boo ni leen maa ngi jëm fenn, dañ fa romb romb. Yow de gisuma la fa, yow de nangam. Am na góor ñoo xam ne dañu yeble naan xoolal ndax ma nga fay dem. El Hadj Assane, góor ñi kenn du ñoom. Am na ci ñoo xam ne benn jabar la ñuy signé. Ruur nañu réew mi. Da ngay signé benn jabar. Monogamie. Dem ba ci biir àddina tukki nga yàlla boo duggee France la ngeen làkkante fa ba ñëw fii. Ngeen di wax guddi gu ne ngeen làkk ba seen ñeex safu yàpp. Nga gis xale yu jigéen yi tagalu nga ni naa ci dugg. Dugg ci indi problème yoo xam ne doo ko mën a supporter. Topp fu ne sa jabar em ko. Am na ñoo xam ne dañuy topp si El Hadj Assane, am na ñoo xam ni ñu ni fiiree seen daw yi dem ba seen jabar dootul génn. Bu sañsee sax ñëw pour won leen ko, ñu ne ko foo jëmoon. Foo demoon mu naan yow laay teeru gëw ma la. Te góor borom xel mu rëy tey wërandeelu, kenn mënu koo wax lu mu gëm.
Xel maa koy wër.
Xel maa koy wër. Te sama tan sama benn yaay daf ma doon wax ne Aziz, xam nga fiir mooy lan? Sa xel lay wax, te xel bu la jubalee da ngay def lim la wax yëpp dëgg la. Boo demee ba ci biir léegi da nga am gàcce goo xam ne fii rek ko la koy teg.
Dëgg la.
Te yooyu day am ci góor, am ci jigéen.
Dëgg la.
Mais El Hadj Assane, na nga moytu jël téléphone daw génn.
Waaw, non, loolu moom ku koy def juboo. Jël téléphone làqatu dugg ci douche, ku koy def juboo. Muy góor di jigéen.
Ak message guddi. Nga liir ko tegaat.
Waaw.
Yooyu it wóorul.
Non, message guddi sax mën na doon parce que métier bi ngay doxal nii. Ñu war la woo ne
la doxal da ngay toog ba
mën nañ la woo ne la Aziz, tey plateau bi changé nañ fi ñu koy defee.
Fi mu ne ñu ngi tuumaal Njaga naan day envoyé message gars yi.
Ban Njaga la? Njaga Sekk wala Ndour?
Njaga Ndour. Gars yi léeg-léeg ñu ni Njaga ba woo. Te Njaga wootewul. Gars yi li ñuy doxal dafa bari, El Hadj Assane.
Wala dégg naa bu dee turu jigéen la ñu bind Milk Zo Jules ak yooyu.
Gis nga ñoom off ñi seeni tur boo demee sama tur la ñuy bind. Père Aziz la, xam nga Père Aziz bi may defal yeewu leen lu ne la ñuy def. Moo tax xale yi seen.
Mais loolu quand même oustaz, war nga mën a waar gars yi ci ñi nga xam ne ñoo koy def, que ne loolu ak njubadi la quand même, diine wootewu ko, santuñ leen loolu vis-à-vis de leur épouse ou de leur femme.
Gis nga ñaar ñii ak ñii baat la ñu am ci kër gi. Imaam baat la am ci jàkka ji. Bu ñu ko noppee jox baatam, joxuñu baat cëram. Borom kër baat la am ci biir këram. Buñ ko joxul baatam, noppi nañoo jox baat cëram. Alaaji, gis nga Alxaaji Asan, nit boo jubee dëggu, xam nga dëggu, xam nga saadixul masluux, ki nga xam ne moo gën a dëggu ñëpp mooy Seydina Muhammad, te moom la ñu yàlla royloo. Gis nga nit boo dëggoo, ku la woo téléphone doo dugg ci biir duus. Gis nga nit boo dëggoo, ku la woo téléphone doo départ. Nit boo dëggoo da ngay wax lu leer, di dox lu leer, di nekk ci lu leer. Bu fekkee am na leneen looy dox ci, parce que góor mën naa nekk ci biir këram, xelam nekk ci takk ñaareel, buy dox takku ñaareelam du ko doxee ci biir këram. Booy wax ak sa ñaareel téléphone doo waxee ak moom. Gis nga àdduna bi. Waaye jigéen nag, gis nga jigéen ak góor bokkul. Gis nga xoolu jigéen dafa ron, xoolu góor dafa carré. Xoolu jigéen kenn rek moo fa ne. Bu góor yàlla dafa ne quatre coins la. Coin bu ne na fa kenn ne.
Ndeysaan.
Léegi am na jigéen ñoo xam ne nag dañuy jël, dañuy feres ñeenti coin yi. Bu ko defee nag seen borom kër ci moom la ñuy yem. Waaye Alaaji Asan, gis ngeen góor boo ko mayee jàmm, déggal ko, jox ko cër, mu nekk sa xarit, nga xormal ko, bëgg ay mbokkam, bëgg ay xaritam, moom bëgg ko di ko seetlu ci mbaax. Xoolal, gis nga jigéen su bëggee borom këram di ko seetlu ci mbaax, yëg ko, fonk ko, nekk xaritam.
Du xool lenn, du dem fenn. Góor may ko jàmm. Yenn saa yi góor génn nga defin dafa génn taxawaa mbaa daa doxaani, dafa am lu ko naqar ci biir këram ba mënul nekk ak yow. Demul fenn, ah mën naa dem benn kër xaritam fa toog di naan ataaya. Demul fenn, nga yaakaar ni ma ngay taxawaalu ji, fekk yaa ko yóbbee sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax fiir baaxul. Waaye itam comme li nga wax ne ku seetlu di nga gis. Te it ñaaw njortu ñaaw, parce que Yàlla nee na inna ba'da dhanni ismun. Leen nekk na ci lenn ci ñaaw njort bàkkaar la. Yàllaa ngi lay bindal bàkkaar te yëguloo ko. Bindal bàkkaar gi nag mooy alu ngay wax ndànk, yaa ngay ñaaw njort, kii kan lay waxal, kan nga doon waxal téléphone, sa téléphone bii sonné, kan nga doon woo. Loolu lépp ñaaw njort la. Te ñaaw njort, Alaaji Asan, bàkkaar la.
Yéex a jël téléphone. Léeg-léeg nga génn fenn, ñu sonné sonné jëloo. Ñu ni foo ne ba mënoo jël. Lu ne dañuy xalaat. Parce que jigéen ñi seen xel dina leen wër ndomb.
Dëgg la.
Waaye El Hadj Assane, góor ñi kenn du ñoom. Takk jigéen di bàyyi ko ci kër mu am ak yow juróom-ñaari doom. Nga xëy suba fekk gune gu ndaw takk ko muy calli calli. Mënatu la sol robe, mënatu la sol taybaas. Nga ànd ak moom ay léegi ay laasam di génn lu ne nga teg ko fa, mais loolu El Hadj Assane neexul.
Dëgg la.
Jabar daal boo ko dee takk, El Hadj Assane, teel koo takk. Mu nekk ci ndaw, kii ne ci ndaw. Bu ñu xëppante asib, ñuy sànnante ay mbattu, loolu la mag ñi daan wax. Ñuy sànnante ay mbattu ci biir kër, doom yi màgg ci diggante bi, weg leen, dund am njariñ.
Jërëjëf El Hadj Abdou Aziz, jërëjëf yow Oustaz Pape Hann ci jàngat li. Maa ngi gis ne que Oustaz Pape moom daal dina defal configuration xol yi, góor daal moom dafa carré. Waaw.
Nee na moom xolam carré la.
xam nga ci Léeg-léeg ci jàngat gi ma gis ni dafa am ñuy jàngatal seen bopp aussi.
Waaw.
Ñu ngi may wax ci réalisation ne Mara Dieng mu ngi yëglu ndax mu ngi seetaan Yeewu Leen. El Hadj Mara Dieng nee na Abdou Aziz li muy wax yëpp ci mooma. Xam nga kooku tuuma gu rëy la la tuumaal.
Xam nga El Hadj Mara moom du am. Moom benn la am. Moom nee na benn la am. Nee na problème am mooy li tax du takk ñaareel mooy nu muy tàggoo ni maa ngi aaya ji. Kooku xam nga kooku du gaaw a takk.
Mais mun na ni Super Étoile yooyu tëgg. Soxna Faty.
Waaw, mën na guddee de.
Mun na guddee rek daal di tey dana am concert fële.
Naan show Youssou Ndour ba.
Dina woyloo grand bi ba mu dee ndax chaque jour mu ne concert. Soxna Faty, kon ñu tëj rubrique bi. Fiirange, wax dëgg Yàlla dafa am aspect positif ak négatif. Ndax ku la yëgul du la fiire. Du la fiire, ku la bëggul du la fiire. Koo xam ne da nga koy xatal du la fiire. Waaye nag bu ëppee rek, xam nga lu Oustaz Pape Hann wax na lu am solo sànq, wàllu sago. Nit da ngay am sago en toute chose, n'est-ce pas?
Waaw, lu ëpp rek baaxul, El Hadj Assane. Sago moom foog naa ni lu am solo la ko itam ni nga ko waxee, koo yëgul wala koo bëggul itam doo ko fiire. Mais nit boo jàpp nag di ko fiire ba finalement fa muy dund maanaam day mujj metti torop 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 torop. Am na ñoo xam ne sa enfer lañ koy tuddee.
Dëgg la.
Donc loolu yaakaar naa ni mun na ñàkk. Nga bëgg nit ki mu bëgg la, ngeen di sëy, foog naa ni wegante itam lu ci am solo la. Te itam fiiraange bu ëpp gi mën naa jug écart de langage am, wax lu ñaaw am. Te ay wax la yoo xamante ni si El Hadj bu sa mer gi fee di nga ko réccu. Donc ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci seen rubrique bi jikko yi. Te itam ponk bu ñu fi taamoon waxtaane ko di fiiraange, mais fiiraange ci biir néegu sëy. Mu nekkoon seen ñaareelu pàcc ci jalousie. Jëm nag ci seen rubrique bi nga xam ne moom mooy jikko yi, El Hadj Assane.
Jërëjëf soxna Faty, amoon nañu mbégte ànd ak yow ci wàllu jikko yi, firange ba ci xëppante ndox yu tàng ak yi ay xemee gi. Wax dëgg Yàlla doy na waar, waaye lépp góor ñenn ñi la. Cey ni ma koy baamtoo rek, màgget goo gis mu fiir daal doxaankat la woon ci ndawam. Jërëjëf soxna Faty. Kon ñu jeexale ak sunu gan gi yaa Oustaz, di sëñ Fallou Seck, ñu ñaan ko rek mu ñëw def mise en place bi, yëkkati tojati fii na nga koy defee rek, bu ko defee xol yi tooyati, ñu daal di ànd ak sëñ Fallou Seck, moom mooy gan gi di jàngkat, n'est-ce pas yaa Oustaz?
El Hadj Assane daal, El Hadj Assane daal moom ci fiiraange nee na góor ñi la ak jigéen ñëpp, waaye ku bëgg a takk ñaareel da nga koy teel a wax. El Hadj Assane, ku bëgg a takk ñaareel da nga koy teel a wax.
Moo gën di joxante SMS dugg ci douche di wuyu téléphone ak
moo gën joxante dem waaw, dugg ci douche yi ak jël daw ak woo maag jekki-jekki mu te na nga xool fee coupé ko, yooyu yëpp góor ñi dañ koy def.
Te nag xam nga bi ci gën a ñàkk fayda mooy mag mu bëgg a def bu gune yi. Boo bëggee ni gune yi doxaanee que wut jab nga bëgg ko defee di Viber ak yooyu.
Waaw, di Viber, te Viber bi lu ne, te xale yu jigéen aussi danoo mën a kii côté yi léegi dañuy côté kii yëpp. Xam nga bind Jàll waxoon na ko, nee na xale yu góor yi dañuy côté seen xaw ma nan ñoom of ak ñoom apulaay, ñoom ñëpp ci loolu rek la ñuy dox, moo tax ci coono rek la ñuy dëkk. Ci miim ñoo dàq mi mara.
Ñu ngi may wax ni ma am na kilifa gu mag fii ci kër gi installé nañ ko Viber keroog, du ma tudd turam. Yow sax demal ak sa gan.
Mag mi day bi sët bi ñëwee ci moom, mi ngi toll ci 90 at, ne ko: "Maam, jigéen fan lay ban âge lay toll pour bañ wujju?" Mu ne ko: "Doom, laaj ko ku ma mag."
Laaj ko ku ma mag. Jërëjëf.
Yàlla doon le bëggaloo boppam. Yàlla doon lu ñoo xiir ci boppam.
Amiin yàlla.
Fiiraange nag dafa jege xol. Te xol yenn saa yi dafay tàng, moo tax nit ci biir fiiraange mu def ca lu ëpp loo xam ni bu loolu weesoo mu réccu ko. Yàlla na Yàlla doole bëggaloo boppam.
Amiin yàlla.
Yàlla doole ñoo xiir ci boppam ci darajey Rasulullah Alaaji Asan, Moulay Abdul Aziz, Alhaji Abdou, Ñu ngi fii ci dëkku Seyxul Xadiim radiyallahu anhu, dëkk bi nga xam ne dëkku leer la, waaye itam dëkku barke la, muy dëkk góor gu liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah gi ba Yàlla gërëm ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Sëriñ Bamba lu ne wax na ko Seydina Muhammad, lu ne wax na ko Rasulullah gi. Xam nga Seydina Muhammad, dama la waxoon ni la mooy ku sakkan ki, te loo bëgg mu sakkan nag, alaay Oustaz Assane wax na ko léegi, loo bëgg mu sakkan boole ci Rasulullah gi. Waaw, loo bëgg mu sakkan rek boole ci Seydina Muhammad. Te it nag ma waxoon na li na Moustapha mooy porte bi, sooy wax ak Yàlla te jaaroo ci bunt bi doo dugg. Yàllaa ngi ci biir, doo tëb dugg ci moom, am na fooy jaar. Booy wax ak Yàlla te jaaroo ci Rasulullah gi, Yàlla du la wuyu. Wa anta baabullahi ayum ri'in ataahu min gayrika la yadxulu. Bi ko arab dafa ne Seydina Muhammad ne ko yow Rasulullah gi yaay buntu Yàlla, kuy dëkkmal Yàlla, bëgg a jaar ci Yàlla, wax ak Yàlla te jaarul ci yow du dugg. Te Yàlla dafa jël léppam jox Seydina Muhammad. Moo tax Sëriñ Bamba ni yun Yàlla Muhammad dem na liggéey nga ko Yàlla liggéeyaloo moom Rasulullah gi, te mooy shafiul ummati, mooy ramu xeet wi moom Rasulullah gi. Waaye itam yonent bi dafa waxoon ni balligu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la. Te al ulama warasatul anbiya yi, borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi. Am na ci wàllu yoo xam ni seen wax ay wax anbiya rek la ñuy wax. Am na ci wàllu yoo xam ne seen i doxin doxinu yonentu la. Ku mel ni sëriñ bi tëdd fii di borom dëkk bii di Cheikhul Khadim, nga xam ne dafa jël léppam jébbal Rasulullah yi. Waxoon na ne at mi 12 mois la, 6 mois yi damay julli ci Rasulullah yi, yeneen 6 mois yi ma tagg Seydina Muhammad. Waaw, kii ndax am na jot?
Est-ce que
Kon at mépp da ko jox Seydina Muhammad. Salaatu sitta bi matxi sitta taati batta. Sëriñ Bamba nee na 12 mois, juróom benn weer yi, 6 mois ma julli ci Rasulullah yi, yeneen 6 mois yi des ma tagg ko Seydina Muhammad. Moo tax nag comme que yonent bi moom la Yàlla waxoon ni ko leer gaa ngi ci sa loxo, waxal rek maa koy tàbbal ci xolu ku ma soob. Te it nag yonent Yàlla Muhammad ngëneel ak teraanga mi ngi ci sa loxo, yaa koy séddale. Sëriñ Bamba nee na kooko ma jox nag te mooy Seydina Muhammad. Sëriñ Fallou Seck, saxaar bu jubee gaar day korne.
Inni uxaatibu nasara tura fi ardim limni maliki mudarra.
Billahi.
Inni uxaatibu nasara tura fi ardim limni maliki mudarra. Tayaxana bi Yàlla jib dilaay adu xaadiman li rasulillahi waanani ma sirtu za tajaruy min kulli man bil kufri za tajaruy.
Billahi, billahi.
Walaaw daynu zawir tanasuri insha man yamut bil tabasuri subhanahu rabani lay yartajib wa minu tasriban krab nartajib akrim bihi rabban yaxodu ma yohel min aljinani min alxalqi yoreu sakarto wa abudu askuro wali fuadi abudu bidini l'islam muwaidan lahu ma tislamu waltasado liya bi khawli yawma yawmal jami'al alamin jamaha Allahu rabbi zairan wa batina.
Billahi.
Khaysu akunu ila khatina Allahu rabbi zairan wa batina khaysu akunu ila aw khatina.
Shakartuhu, shakartuhu.
Sakartu wa abudo wali fuadi askuro.
Dégg nga, dégg nga. Bisu tey bii li ko waral màggal gi, Sëriñ Bamba ne mooy sant borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Bamba ne na sant naa ko moom Yàlla, yamuma rek ci sant ko fu ma toll, waaye maa ngi koy jaamu ba Yàlla yëg ni jaamam bii li ma diggalanteeg moom def na ko.
Sakartu wa abudo askuro wali fuadi abudo bi dini l'islam muwaidan.
Aha. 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 Sëriñ Bamba nee na shakartuhu Wa abuduhu wa shukruhu. Tudd naa ko moom borom bi subhanahu wa taala, di ko tagg moom yàlla fu ma toll, waaye jaamu naa ko man Ahmadul Xadim. Sëriñ Bamba ne yemuma ci de, waaye sant naa ko. Waaye sant ga ma koy sant du ci xol bi, mooy këmboot li mooy fu aat. Xam nga mooy këmboot, xam nga xal bu ak fu aat du benn. Xal bu mooy xol bi, waaye fu aat mooy lu ëmb, li ëmb xol. Li ëmb xol, Sëriñ Bamba nee na la ëmb xol nekk ca biir xol, téye xol, nee na fa laa sante borom bi subhanahu wa taala.
Est-ce que
Aha.
Abudu
Billahi.
ولفؤادي أذكره أبدو بدين الإسلام مواحدا.
Sëriñ Bamba nee na nag bi mu fii ñëw moom Ahmadou, diina ji dañ ko wanoon ginnaaw, waaye jaamu naa ko man borom bis man Ahmadul Xadim, borom bi subhanahu wa taala taxawal ko diineem gi ba am ngërëmal borom bi. Aha.
مواحدا أذكره بدين الإسلام مواحدا لو ما الإسلام والتسادو لي بخولي يوما يوم جميع العالمين جمعها الله ربي سائرا وباطنا حيث أكون عائلا أو خاتنا والمصطفى وسيلتي إليه سلام تسليما على خير يا جملة الخلق زاد اليوم بالقياس المجرمين لوما بكوني دارين عبد الله عبد وخادما لرسول الله محب كل مسلم ومسلمة محب كل مجرم ومجرمة.
Aha. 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 Billahi, billahi. Dégg nga, dégg nga. Aha. Billahi.
كتبت أحمد ساسلاتي على الذي لا يزيد تلالي.
Aha, aha. Billahi. Alaji Asan, fa ngay jàngee nii, waaye fa ngay xamee ni jëmmi Seydina Muhammad ju màgg ju kawe ja. Xam nga la Sëriñ Bamba wax, man Ahmadu day liggéeyal naa yàlla, sant yàlla, jaamu ko bi ma defee man Seexul Xadim may jaamu rasulullahi di liggéeyal Seydina Muhammad. Waaw, xoolal ba wax naa ak yàlla ba noppi, teraanga bi ko yàlla defal, mais xoolal wëlbatiku na nag dem na ci rasulullahi. Sëriñ Bamba nee na damaa mujj man Ahmadul Xadim, waxuma borom bi subhanahu wa taala jaamu ga ma ko jaamu, wéetal ga ma ko wéetal, sagal gi ma sax sagal l'islam. Xool xam Xaadir bàyyi Sëriñ Fàllu bàyyi Sëriñ Saaliw nee na siran ci biir wa jëhran ak ci biti fil baraaya samadi. Sëriñ Bamba ne ku mel ni Seydina Muhammad ci biir ak ci biti dootul ñëwati.
مدلنا الإسلام
Nee na tàllal na madda, tàllal na lanaa ñeel ñu alislaama diine lislaam.
والكفر ما
Sëriñ Bamba nee na wal kufur kéefër, nee na kéefër day maxaa, nee na Seydina Muhammad moo ko far effacé na ko.
وبنصير عاتل كل سماء
Sëriñ Bamba nee na kookoo ñëw nag di ñu laayee biir moom rasulillahi.
يقود بزائر والباطل من أتاه لله في كل زمان يقود.
Aha. Sëriñ Bamba nee na kookoo ñëw moom Seydina Muhammad woo mat mindee fi, ndax la njëkk muy ñëw waa Faris junni at tàkk-tàkk la ñuy jaamu, saawata junni at ndox la ñuy jaamu, Kisra nañoo yilif àdduna bi, ñuy lekk médd, du ñu wax dëgg, ku ëpp sa morom duma. Sëriñ Bamba ne kookoo ñëw moom rasulillahi woo mat mindee fi teg leen ci njub. Aha.
خدمته عن العيوب يا سبا
Dégg nga wax, xoola wax jure yooyu. Maami Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, maami Sëriñ Basiru Abdul Xaadir, maami Sëriñ Galas Kaltuum nee na xidmatuhu anil uyubi azhabat. Sëriñ Bamba nee na liggéey gi ma ko liggéeyal moom rasulillahi ci la sama ayib yëpp dañee.
خدمته عن العيوب يا سبا والاستقامة وصافا وابا.
Ak sax ci njub man Ahmadul Xadim liggéeyal Seydina Muhammad gi ma ko liggéeyal rasulullahi nangul. Ahmadu ne bu ñëpp taxawee ku ne ñu lay wax sa ayib, man Ahmadu day sama ayib dem na.
Télévision Futurs Médias ni mu ko baaxoo defee, fasaat na yéene mbooleem ay émission religieuse am fii la koy defee. Émission religieuse yi xam na ngeen ci jëbb yi nga xam ne ñoo taxaw ak man, Seyda Fat Bintou Diop ak ki nga xam ne mooy Alaaji Makumba An. Alaaji, yeewu leen la ñu tàmbalee de. Àjjuma le 27 incha allah.
Incha allah Serigne Djili, comme ni nga ko waxee mbokk mi ngi noonu, incha allah fii lay doon ci dëkk bu tedd bii di Touba. Xam nga it julli jumaa ji Serigne Djili yaakaar naa fi lañ koy defee Seyda Adja Fatou Bintou.
Xam nga ne macha allahu taala fas yéene nañu ren ci màggal gii lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def rek.
Daw bàyyi jëkkër daw jabar ñëpp tiit xatal anbiyaaw bàyyi Serigne Saliou nee na kenn nay dekki ànd ak sa goom yàllaay jël ram mu teg ci loxo rasulullah gi.
Huwa nabi.
Serigne Bamba ne ki ma lay wax mooy ku nu soloo ko.
Wa rasul.
Itam bésu màggal gi ci boppam ni nga xam ne noonu la ko seen télévision defee saa su nekk, ñuy nekk fii ci buntu kër Sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Sidi jox nu ko, noonu la ñuy ànd ak yéen ci penc mi lépp lu ci xew.
Loolu nag dafa war a ànd ak képp koo xam ne bëgg ngaa fësal lu mu mën ci doon, na nga ànd ak TFM nga ñëw seet si service commercial ci numéro yooyu nga xam ne ñu ngi daw di ànd ak yéen, ngeen xamal ko seen bopp. Loolu daal mooy woote bu mag bi nga xam ne noonu la ñu fas yéene incha allahu taala wuyoo si suñu sang bu mag bii li mu ñu digal ci màggalu Touba, ci lu ànd ak nag alquranul karim ak sunnaam su tedd soosu sallallahu alayhi wa sallama, di soppeem bu mag boobu borom irham jami al wara.
Kon nag seen télévision bu leen changé, yemale leen ko foofu rek. Jërë ngeen jëf.
Bég bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal. Dëgg yàlla dalal bu ne neex na ci ñun, waaye dalal bii da cee raw, ndax fii ngeen ñu dalal sunu lépp fii la ne, muy Touba gii, muy dëkkuk sëñ Touba gii. Ziare sunu waajur yi toog, suñu waajur bi muy sëñ Abdou Aziz, di ko ziare bu baax, ak suñu waajur sëñ Assane, ak oustaz Pape An mi nga xam ni lii bu amee moom ak sëñ Mao Cissé moom ñoom la. Di ziare bu baax nag mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, di bég bu baax ci mboolem ñoo xam ne rek ñi ngi béggee sëñ Fallou Seck. Di ziare bu baax it, di jiital ci nuyoo bi suñuy ñaari waajur, di leen ñaanal bu baax suñu borom guddal seen fan bañ fekkee suñu njëriñ bépp, ndax lii lépp it gannaaw sëñ bi rek ñoom la. Di ziare bu baax it, kon ni nga koy waxee rek mboolem ñiy seetaan ñëpp, waaye di ziare bu baax it soppe yi, di leen ziare ci màggal gi, di leen xam ni ñun suñu lépp rek sëriñ bi la. Di ziare bu baax it kenn ci ñun ñoo xam ni dëgg yàlla ba ñuy ñëw wax nañ leen émission bi ñu rafetlu ko lool, ku ci mel ni sëriñ Mansour, at wax dëgg yàlla sëñ Makhtar, wax dëgg yàlla sëñ Khadim Diagne nekk ba Gabon, at sëñ Ablaye Guèye mi nga xam ni mooy architecte bu mag ci Gabon, moom it ñu ngi koy ziare bu baax. Waaye nag ñi ngi ziare baax soxna Wali Kebe, moom sëñ Bass Abdou Khadre, di ko ñaanal baax suñ borom guddal fanam. Waaye di ziare bu baax a baax it soxna moomi moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi, moom nga xam ni këram lañ jóge ñëw fii, moom ñu ngi koy ziare bu baax. Oustaz ñu ngi bég bu baax a baax.
Ku la bëgg a jot nu muy def ba jot la?
Waaw, ku ñu bëgg a jot rek mën naa composé ci 77 102 21 27.
102 21 27.
Waaw, 77 102 21 27. Incha allah ku ci jokkoo ak ñun rek di nga ñu jot bu baax, wala mu aw ko ci yow rek.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf Oustaz.
Mbay bu baax sa xarit.
Jërëjëf Xaadim Mbay, waa Xaadim Mbay maa ngi koy ziare bu baax.
Kooku mooy sëñ Fallou Seck, moom itam di ndaw waaye jël léppam jox Rasulullah yi féete kër Seyxul Xadim radiyallahu
Macha allah, vraiment kontaan nañ sëñ Fallou, di la félicité, di la ñaanal rek ndam ci yoon wi, ndax ni nga ko waxee du gaaw, yoonu ndaw la, waaye yal na yàlla def xéewal.
Amiin amiin.
Yàlla fay la taxawaay gi, ndax kontaan nañu. Sekkeen bi rek moo ko yàq daal, xam naa il faut ñu wutal ko ndekki nag laata bu yeewi ko. Jërëjëf sëñ Fallou. Yow Oustaz maa ngi lay gërëmati, ndax saa su ne rek tëj-tëj yi moom macha allah. Waaw, dafay ala dawme.
Day ala dawme. Waaye tey nag ma gërëm bu baax a baax a baax Nicoroa Couture bu sama jigéen Marieta Bass, nga xam ni moo ma ñawal lii, ngeen woo ko 77 639 16 10 639 16 10.
Waaw, moom macha allah.
Marieta di soppi Sidina Muhammad ne ma lii nag maa ko def addiya Rasulullah gi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, yal na ko yàlla gën a barkeel. Incha allahu taala am mbégte lool ci jàkkaarloo ak yow ak Moulay Alhaji Abdoul Aziz Mbaye.
Jërëjëf Anne.
Gërëm sëñ Fallou bu baax a baax a baax, jërëjëf.
El Hadj Abdou Aziz.
El Hadj Assane, xanaa ma gërëm rek sëñ Thierno Mbacké mu Maam Mor Doj, Ci liggéey, ci taxawaayam ak sàmmonteem, di ko gërëm ci mbaaxam ak dalal gi ak yaatal gi. Waaye El Hadj Assane, ma beral nuyoo sëñ Bali Muntaxa ci yëg, ci teraanga, waaye ci dal ak ci yar.
Soxna Bali di ku baax.
Soxna Bali.
Baax ku bu sëñ Muntaxa. Di ko ñaanal Yàlla fanu gudd te Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Di gërëm it xaritam soxna Ndella Wade, parce que moom xaritam la, ñu taxaw lool. Adja Ndella Wade. Di gërëm soxna moomi bu sëñ Abdoulaye bu borom dër bi nga xam ne fa la sawaay jóge. Di ko ñaanal moom it fan wu gudd. Di nuyu sama xarit, sama mbokk sëñ Bassirou Mbaye mu sëñ Muntaxa, waaye di ñaanal sëñ Muntaxa, sëñ Bassir, sëñ Bass Abdou Khadre. Yal na leen Yàlla fan may fanu gudd àgg ci xalif général des Mourides sëñ Sidi Makhtar. Yàlla yàggal ko fi te naal yi yëpp mu wàcce ko ànd ak sago.
Amiin.
Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni moom laa àndoon ak El Hadj Assane, namoon ko lool nag.
Mais maa la
ndax indaalewul dara ci congé bi, lu dul rek di sànni xeer. Waaye comme soxna si dégg na ko léegi, moo tax ma defe ni dootul jotati message El Hadj Assane.
Maa ngi lay gërëm El Hadj Abdou Aziz. Yaa Oustaz amoon mbégte, donte nag sot mi moom xaw na maa lottalas lëf, waaye kon ñu gërëm na ko sax Assane. Man sama dédicace benn la, xam nga madame Guèye rek moom laay jox toute l'émission. Vraiment tàgguwuma ci Ndiaga ni Assane ni la réalisation. Donc émission Yeewu Leen gi Touba, madame Guèye à Dakar lañ ko jagleeloon. Am naa ci sañ-sañ ak la police également, ndax sëñ Ndour mu ngi may tàggu. Sëñ Ndour fat fit daal na ma fit na goo xam ni fii doon ma ko fàtte, mu ngi dem di ma tàggu. Les policiers du GMI vraiment ñu ñoom tamit ak yërmande gi ak jàppale gi ci liggéey bi. Kon mu ngoog, Yeewu Leen la woon ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti Yeewu Leen plus ak Oustaz Pape Hann. Aziz nan jóg rek, ndax xam naa ne président war na ndekki, julli na, bu génnee fii dinañu ne able leen, ndax bu jinne bëggee Dakar ku yëg.
Waaw, mais xanaa El Hadj Assane ñaanal rek képp ku fi ñëw ci àjjuma ji ak foo mën a toog. Yoo ñaanee Yàlla na Yàlla nangu bisu tedd bi.
Amiin.
Waaye El Hadj Assane, waxuma la sax président bala moo génn, waaye naaj wi bu nu fi fekkee.
Waaw.
Maag yow.
Fii kay.
Balaa président génn, ñu ngi koy nuyu moom, di ko sant bu baax. Ndax it nii mu def bokk na ci li nga xam ne day dundal diine, dalal xelu njaboot. Waaye ñëw ci ki nga xam ne mooy xalifa bi, wax ak moom. Te nii muy def nii ci këri diine yi, lu nu sopp la El Hadj Assane.
Dëgg la.
Lii nag fanaan fii dafa baax, léeg-léeg yendu fi gaa yi yendu. Ñëw xat-xatloo ci jumaa ji. Day yokk tawhid.
Président toogul ci naaj wi de, moom ma ngi ca chambre climatisée yi de.
Ah.
Nekkul fii ak ñun de.
Waaye dina gën romb Moom kay nag lu la Yàlla may di nga romb, di nga gën dox ci naaj wi.
ndékki gi it gisaguñu ko. Jërëjëf Abdoul Aziz. Soxna Fatou Bintou également ñu koy avertir rek ci naaj woowu nga junj léegi. Xam naa ni kon bu yeboo maquillage bi ñu xaw ko wàññi tuuti, muuru waay gi defar ba mu baax rek. Waaye Assane moom naaj wi xaw na ko rey file, waaye lépp rek di ko sant sunu borom, ndax fii lépp xéewal la. Waaye mention spéciale technicien ak décorateur ak caméraman groupe Futurs Médias, kenn du ñoom. Li tax ma wax ko nag xam naa ko, lii nu man mënuma ko. Jërë ngeen jëf gars yi, ñu yendoo ak jàmm.